Docteur Massamba Gueye moo jàpp réalisateur bu mag bi Mao Cissé. Ah, boo ko laajee jingle mu jox la plateau. Mais bon, c'est pas grave. De toute façon fajar rek ay doog a jotaa te ku ne war naa mën a def lu ko neex bu fekkee yeewul. Ah, comme ni ñu yeewoo. Faty Dia yaa ngi taxaw re salaamaaleykum.
Maaleykum salaam Pape Cheikh.
Faute la waaye ci kanam ñu fecc ko ak docteur. Demal.
Waaw, loolu moom faaw ñu fekk ko parce que yaa ko fi génne.
Ay te ñu di bàyyi la.
Xibaar yi ñu doore ko ak la xew ca Ourossogui Pape Cheikh, ndaw ya génn ca mbedd ma, ñoom nag li ñuy ñaawlu ne nañ ñuy liggéey ca mairie ñoo jël seen bërëb yoo xam ne maanaam ay salle yu doon féexale seeni xol, ñu jël ko rek nangu ko di fa liggéey. Loolee nag moo leen metti, moo tax ñu wàcc ci mbedd ma. Boobee wàcc ñu wàcc ci mbedd mi nag, li mu mujjee sax mooy ay jàmmaarloo seen diggante ndaw yooyee ak takk der ya, ba mujj sax ñu am ci 11 ci ñoom yu ñu teg loxo. Dañuy ci ànd ak leeral yi Ali Bandel Niang.
Manifestation bi ñu dooree ci place su Jàkka ci ay jàppante yu métti la jeexee. Ñi ngi bottu ci conseil communal de la jeunesse, ñu ngi tàmbalee mbir yépp nag ak déclaration ak woy taskatu xabaar yi ci làmmiñu seen porte parole.
Waa Ourossogui tey soo xoolee dañoo am ay autorité yu bees. Autorité yooyu dañoo ñëw, ñun dañoo yaakaar ne suñu ñëwee dañuy jàppale jeunesse Ourossogui, dañuy jàppale population Ourossogui. Defuñu loolu de. Xam nga la ñu def? Ourossogui benn salle kese la am bi nekk ci autorité wu commune bi. Dañoo bëgg jël salle de fête boobu noonu bii di jar 100 millions te di def 500 places assises. Dañoo bëgg a créer foofu ay bureau. Xam ngeen lan la ñu wax? Bureau yooyu pour confort du maire, pour leur prestige. Man nag dama yaakaar ne ñoom suñu bëggee confort ak prestige ba ñu mën la respecté, dañoo war a liggéey fii ci Ourossogui li jar ñu leen di respecté. Mais pas que ñuy jël suñuy salle di ko modifier, di fa def ay espace de bureau. Duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg.
Lu ko jaarale ci marché bi ba ci carrefour ba, ndaw yu bari génn nañu kon ci mbedd yi ngir ñaxtu. Waaye bi ñu yeggee ci l'hôtel de ville ba, manifestant yi daanaka dañoo changé tempo ne ñi ci gën a bëri dañ doon yuuxu di sàxu démission maire bu bees bi ñu fal ci fan yi ci gannaaw. Ay éléments sax incontrôlé dem sax kon ba jàppante ak farando maître Moussa Bocar Thiam yi, di ab désordre bu jéggi dayoo ndegaa yi doorante nañu ay kurpeñ poñante seen biir. Li deseen ci ful ba nekkoon ci booru miir ba, loolu ñu gis tax kon ba ñenn ci ñoom jël ay xeer commencé koo sox hôtel de ville bi. Di lu musta am ci mairie bu Ourossogui nde dund nañu am matinée bu particulier laata takk der yi jóge ci escadron bu Càmbe ñëw kon ngir wàllu si gaa yi. Élément gendarmerie nationale yi noonee ñu ñëwee la ñu dispersé foule yi, jëlaat itam contrôle maanaam kaaraange hôtel de ville bi ci Ourossogui.
Ñooñi maire ba indi nañu ay tontu ci mbir mi. Ñoom nag li ñu gis rek mooy ndaw yooyee dafa am ñu nekk ci seen ginnaaw di leen digal li nga xamante ni si moom mooy doxalin bi ñu gis. Ñoom nee ñu nag bërëb boobee sax indi coow la, bërëb la boo xam ne kenn defeetu fa woon maanaam ay manifestation ak yu ni mel. Ci noonee dañuy teewlu kenn ci ñoom, Abdoulaye Sy lay wuyoo ba tey ci micro Ali Bandel Niang.
Ñun ñëpp xam na ñun xale yi ñëpp avant ñuy ñëw ci pouvoir, avant ñuy am maire boo xam ne xale bu tuuti la te di jàppale jeunesse bi. Avant loolu ça fait 20 ans gis nañ salle dañ ko dafa tëj. Ay mbaam ñoo ci doon dugg. Waaw, buy ñëwee ren naan maire bi lu mu bëgg def àndun ci, am na lu ci lakasu. Là c'est purement et simplement la politique. Liggéey depuis 2009 ba ren. Ñun duñ ko nangu te loolu yii dañ ko yàgg def. Maire bu ñëw rek dañuy wax te ñun yàlla baax na am nañ espace zone rafet na te ñeneen ñoo ko jëriñoo. Ñoom ñu ngi fii xeexuñu loolu ngir ñu am seen espace zone, dañuy xeex leneen. Te lu ñuy tabax ci salle ñun jeunesse ànd nañ ci. Conseil communal de la jeunesse ñoo ngi ci biir, zone 2 ñoo ngi ci biir, association Kawar Ourossogui ñoo ngi ci biir. Dañoo toog réunion waxtaan ak ñun ñëpp ñu waxtaan ñu ne nous sommes d'accord. Parce que lu ñu waroon def kay yow maire question la ñu waroon laaj. Est-ce que mun nga ñu amal beneen salle? Te maire bi nee na day jël sa espace jeune def ñu suñu disposition, mu yaatal ko gën ko rafetal ñu mun ko jëriñoo. Damay ñaan gars yi nañu ànd ak dal, dellu si suñu xel, ñu bañ a dépouiller jeunesse bi, beneen jeunesse bi yéen nga xam ne dañoo conscient, ñoom ñoo fal maire bi. Maire bi def affaire bi divisé wu. Un tiers bi naan àndu ci, presque deux tiers ne ànd nañ ci parce que day joxe risque, day joxe loo xam ne une bonne carte postale pour dëkk bi.
Maître Sidiki Kaba moom nag tabbu nañ ko ngir mu jiite assemblée générale bu Cour pénale internationale. Loolee mi ngi am ni ki démb ci alxamis ji fële ca New York. Ñu ne nag moom mooy doomu Afrique bu njëkk bu nar a jiite boobu de assemblée générale ci état partie yu Cour pénale internationale. Ñu ne ci nawet, ku ne nawet nag ne ndox yi ak taataay yi ak gàllankoor ya muy indi askan wi fii ci Ndakaaru. Jafe-jafe la ñu nemmeeku ci gox yu bëri ginnaaw taw bu metti bu ànd ak ngelaw bi fi amoon barki démb. Ay gox yu ci mel ne Maristes ak Yoff, foofee ñàkkum courant lañ fa gis ak it ay jafe-jafe, maanaam ndox yi taa. Naka noonu ca banlieue bu Ndakaaru it yooyee jafe-jafe la ñu fa nemmeeku. Rax ci dolli ñoom seen bos moo yées, lu ko waral poto yi nga xam ne moom mooy poto électrique yi. Léeg-léeg soxna yi bu nu fóotee dañuy weer ci yooyu les poto, gune ya di fa def seeni petit camp. Ñoom askan wa ne ñu loolee sax mën naa indi masse courant ak yu ni mel. Terewul nag ñu ne amuñu pexe, waaye it ñu ngi sàkku ci njiitu réew mi ak kilifa yi ñu jël ci ay matuwaay. Noppi nañu ngir ànd ak ñoom ci liggéey bi. Leeral yi dañ ci ànd ak suñu naataango Pape Fara Ñing.
Unité 3 bu Parcelles Assainies ak Tali Maam Jaara bu Fass Mbao fees dell ak ndox ginnaaw tawuy démb ci ñaari gox yi bokk ci banlieue bu Ndakaaru. Askan wi di ñaawlu ñàkkum canalisation.
Démb taw na taw boo xamante ne bu ànd ak ngelaw gu bari moo waral lii mi nii quoi. Taaju bu mu taaju fi tamit neexuñu. Canalisation yi ñoom ñu ngi ca kanam, waroon nañ ko indi ba fii nii. Xaw ma nag lu tax indi woon ko ba fii nii. Chaque jour nag ñu ngi ciy waxtaan. Fii ne tëli bi tamit nu ko defeeree tamit moom moo baaxul, boo moo tax ndox bi moo war a yem feenee.
Chaque at nii lay mel, dañuy inondé ba chaque jour dañuy xuus. Man mii salon laa yor, su may dem damay xuus, su may ñëw damay xuus.
Ku fi ñëw rek Fass Mbao xam nga ni Fass Dakar gi lañ jóge ñëw fii. Ndox mi metti ñu torop, dañoo yore suñuy doom ci ndox mi di dënd, suñuy doom di génn, suñuy doomu càmmiñ di génn ci ndox mi. Gis nga actuellement nii boo xoolee suñu buntu kër, boo xoolee suñu buntu kër yi kenn mënul génn pour dem marché.
Xet gu bon di bàyyeekoo ci ndox mi, ñenn ci ñi fi dëkkee joxoñ ci baaraamu tuuma seeni dëkkandoo, ñi ñi jàpp ne seen doxalin rafetul.
Askan bi tamit duñ si góorgóorlu parce que tamit bu tawee tamit ñoom dañuy profité di sotti wala seen fosse affaire yooyu noonu, ndox yu petit yeeg ñoom seen génnee ko. Waaw, baaxul ci wér-gu yaram.
Du fi jeex, rue Mame Diarra yëpp noonu la ñuy def, dañuy ubbi seen canal yi, seen fosse yi muy versé wu fii si tali bi, noonu la ñuy def.
Fii dem beeg dikk bi sax yombul, xale yi exposé, ñu sàkku rek ci kilifa yi ñu gestu leen.
Ñun de yaakaaruñ ne am nañu maire sax, maire bi fi nekkoon moom defaluñu dara. Peut-être nag maire bii ñëwaat toog aussi defal ñu dara, mais maire bii moom xamuñu ko sax, bi ñëkkoon a am moom xamuñu ko sax. Ñun kay bu ñu sañoon ñu jàppale ñu suñu am ay canal nga xam ne heure bu tawee dara du inondé, parce que suñu doom yi dañuy picc, lépp la ñuy am fii, ay picc ak lu nekk yooyu duñu bëgg a rey.
Am na fi ay moto pompe ngir jële fi ndox mi loolee balaa yeneen i taw di ñëw, waaye askan wi li ñu gën a soxla moo di canalisation ndax ndox mi jóge fi ba faaw.
Ñuy jégalu ci élément bi du woon bu Pape Fara Ñing waaye bu Fatimata Bala, waaye def ceeg socc tott ci la. Yaakaar naa ni professeur noonee la, ndax it Fatimata Ba ca banlieue bu Ndakaaru la demoon wax ci nget gi sonal askan wi. Dañuy teewlu bu Pape Fara Ñing ak poteau électrique yi ak na ca askan wa léeg-léeg di weere seenum pot ak it ndaw ya nañ cay fawee gàllankoor yam leen mën a indil.
Ci jamonoy nawet bi, askan wi nga xam ne ñoom ñoo dëkkeek fiilu haute tension électrique yi ñu ngay dund nag ak jëya. Li ñuy tiit moo nekk jëye jooju dal ci seen kaw.
Léeg moom étincelle yoo xam ne moo tax ñaar sax ñun duñu faral di nekk ci biti, ndax it wax dëgg yàlla affaire courant moom dara wóoru ci. Waaye xam nga ñun Sénégal, ñun africain rek risque rek la ñuy dund.
Wóorul quoi, ak taw beeg yooyu noonu, xale yu ndaw yi dañ siy tiit quoi, parce que un jour ñu ngi see liggéey ba ay 2 heures, benn pitax yëg si kaw affaire bi maas ko, mais jour ñun ñëpp a tiit.
Ñàkk a xam jëye ji leen ci mën a dal gone yi di fo nag ci wotu poto électrique yi, te nag gis nañ jamono ji li faatu ci wàllu maasum courant fii ci réew mi.
Gaa dañ ciy fóot di wér yére yi, gis nga ko boo dañ ciy football te loolu danger la pour ñun, mais boo ko lay expliquer duñu la comprendre te duñu la dëgg quoi.
Ceel yi dañoo ñëw daal di dóor weñ ci kii bi ci pot lampe yi, léegi après pot lampe daal di tàq.
Buy taw dañuy tiit kay, dañuy bañ sax xale yi di génne ak yooyu, waaye dañu dul dégg xale yi de saa yuñ fay foo dañ leen di tere ndax kii bi poto bi baaxul.
Askan wa dëkkee ca wotu poto courant yooyu nag ñoom dàquñu ku leen jox ay koppar ñu mën a dem ca yeneeni gox, bu ko defee nag ñu jóge ci wotu danger boobu.
Nguur gi am lu mu waxoon fii nii ne dafay def benn genre tëli subventionné ñu ñu génn fii, mais booba léegi ñoo ngi xaar, mais mooy loolu quoi.
État nag am na doole joo xam ne mu soxla mu kenn mënu ci dara, Ndax tey bu doon fii yëpp dama bëgg ngeen jóg moom far force nga jóg. Waaw, nun nag wax dëgg yàlla bon gale marga lañ ko jëndee.
Courant ak ndox ànduñu benn yoon, moo tax nag war nañoo jël ay matuwaay yu gaaw balaa jëye di fa am, ndax olof day wax xoddeeku balaa ngaa lakkale.
Pape Fara Ñing, dañuy dem ca Jaba. Jamonoy nawet lujum yu ci mel ni soble ak li nga xam ne moom mooy supame fi mu ne nii des ko laal. Ñu ne nag nawet bi moo tax léeg-léeg am ko sax day jafe. Jaaykat yi ak jëndkat yi ne fi mu ne nii dañuy taaba taaba rek, waaye génn ci dafa nekk lu metti ci ñoom. Dañ ci ànd ak leerali Lamine Diédhiou, Younous Diatta ñoo doxantu ba marché Castor.
Booy doxantu ci marché Castor, bëri na légumes yu fa mën a fekk, lu ci mel ni soble, haricot vert, chou pommé wala poivron, waaye lu ci leer mooy cher la def.
Mais tamaate bi seer na lool. Boo ko jëndee 10 000 boo ñëwee gars yi bëgg nga daggaleen 2000 di ko jaay, te xam nga loolu moom doxut quoi.
Haricot gën a cher fii, kilo 2000 francs, kaane salade kilo 700. Xam ngeen loolu moom daa cher moom.
Léegi supame yi daa seer instant yii nii. Supame da ngay jënd kilo heure bi en gros da ngay jënd 500 francs, pour nga jaay 600 de problème la.
Ñii di jaaykat yi ak clients yi jàpp ni nawet ak borom tool yi ñoo tax légumes yi cher.
Nawet bi moo ko waral. Xam nga avant nawet yi bagage dafa amoon. Nawet bi ñëwee kay bagage yëpp daa manqué heure bii moom, moo tax waaw.
Ñi la jaay xam nga su seeree rek yow sa client da ngay naxanteeg ñoom rek ndànk-ndànk rek ba ñu mën a jënd, ñu xam ne nawet bi la.
Bii ñu nekk nii, ndugg mi dafa xaw a cher ndax période hivernage la, am na yu bëri yoo xam ne dafa cher, dafa yokku.
Commerçant yi di wax ni balaa marché neex foo ko borom tool yi wàññi seeni njëg.
Man kay mooy li ma wax après supame yi wala navet yi wala carotte yi moom da ngay war wàññi moom, da nga war wàññi tuuti moom.
Borom tool yi ñun ñooñu xam naa ne nguur gi sax mënuñu si jàpp, mais borom tool yi daal ñooy wàññi quoi. Bu ñu wàññee bagage yi rek dana ñëw normal, client yi tamit xam d'accord si loolu.
Ci jamono nawet légume dina faral di manqué, mu tax jaaykat yu bëri di yokk seeni njëg.
Alors Pape Lamine Diédhiou, ñu lay jaajëfal. Ñu wax ci njàng ak njàngale, assise de l'éducation ak wàllum formation njàng ak njàngale ak tàggatu gi door nañ ko niki démb fii ci Ndakaaru ci teewaayu njiitu réew mi ak jëwriñ ñu dénk wàllu njàng ak njàngale. Moom président Macky Sall wax na fa li nga xamante ni si moom moo ko jaaxal ci njàng mi, te it nee na dina def kéem kàttanam ba lépp loo xam ne tukkee na ca bés bu mujj ba dinañ fexe ba mu nekk njëriñ ci tout tànk yi, waaye it nekk njëriñ ci askan wi yëpp. Ñu jeexalee beneen xibaar ci tënk. Adja Sy bu animatrice la fii ci Télévision Futurs Médias, ñu tabb ko ngir mu coordonner place du souvenir. Di fàttali rek te moom dafa bokk ci fekke ma ci boole. Pape Cheikh, fii la ñu yem ak yéen ci xibaar yi.
Ah, Adja Sy dinaa ko seeti tey. Adja ndokkale yow mérité nga lu ëpp place du souvenir sax, mérité nga directrice de palais présidentiel, voilà. C'est ça. Loolu c'est une bonne nouvelle. Ah, ñu tabb ko directrice place du souvenir. Kon ñun ñoo ko jiite quoi. Kon désormais ku ci bëgg dara foofu place souvenir, woo leen ma quoi, parce que man maay assistant personnel bu Adja Sy. Fati, kontaan nañu.
Waaw.
Xam naa bu ca kanamee ñu àndaat ak rédaction bi, 10 heures lay doon.
Incha Allah.
Xibaar yi ci nasaraan noonu la, non?
Waaw, mat na.
Ah, Wala ñu ne kenn du xibaar yi ci tubaab wala ci kàllaamay nasaraan.
Nasaraan ak tubaab sax du benn. Ndax nasaraan moom ñii di jàng alxuraan xam nañ ne.
Xeet la.
Waaye ay noonu lislaam lañu la.
D'accord.
Waaw, waaye tubaab daal moom du àtte. Boo ne nasaraan nag àtte nga ko. Waaye nag boo ne tubaab moom da ngaa wax rek xeetu derab. Waaw, ci tubaab daal man moo ma gënal ci nasaraan.
Ok, kon 10 heures xibaar yi lay doon ci nasaraan. Fati, jërëjëf.
Bon week-end.
Ci tubaab, waaw, ci tubaab incha Allah. Bon week-end maanaam yow doo liggéey ba week-end bi jeex.
Non, yéen moom xam naa ñoom Mado ñoom seen quoi.
Merci Fati.